Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Mu mel ni instant bi ñu toll nii, Grand Yoff dafa mel ni naqar la, tiis lañ nekk. Muy
Bu metti, bu metti, bu metti, bu metti, bu metti. Foo ko àpp rek weesu na ko. Ñu ngi nii si ngoon ba léegi mënuñoo def dara, mënuñoo togg, mënuñoo root, mënuñoo sangu. Mu metti trop nag, metti trop. Metti waay bi moom foo ko àpp nag def ko weesu. Metti na trop.
Mais ndox mi fan la jógee ngeen yaakaar?
Ci suuf lay jógee, ndox mi ci suuf lay jógee, waaw.
Mais ndox mu set la wala ndox?
Ndox mu salte, ndox mu salte la. Salte bi foo ko àpp rek weesu na ko. Ndox mu salte la bu xasaw xunn, mi ngi nii di tëmb. Mënuñoo dugg ci suñu néeg yi, ñun suñu néeg yi, suñu matelas yaa ngi ci suuf. Fi mu nekk nii bu duggee si biir néeg yi ñun duñu tëdd. Togg sax lekk defuñu ko, reer jaaruñu ci. Mi ngi nii.
Yéen la daal si Grand Yoff wala si kër yëpp la dugg?
Kër yëpp la de, mais suñ kër gi moom moo ci raw. Parce que lii dafa metti. Xam nga tamit nga yor ay xale, xale yi mënuñoo génn, xale yi reeruñu, mënuñoo génn, sanguwuñu. Ku ci bëgg a tuur ndox sax dangay obligé wut siwo tegal ko. Xam nga loolu tamit neexul, metti na trop si li ñuy dund fii Grand Yoff.
Mais ak xet gi nan ngeen fiy dundee ak lekk beeg naan bi?
Metti rek, metti, feebar, feebar, mënuñoo noyyi, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Metti na trop, metti waay bi moom foo ko àpp rek passé na ko.
Tey jii nii boo doon wax kan ngeen ko teg, kan ngeen yaakaar ne ci liggéeyam moo jaar yoon ba lii am?
Ah, liggéey bi de moom loolu moom mënuma say addu, parce que boo nee maire la ñu ne du maire, mais xam nga lii moom maire moo ñu ci mën a dimbale, parce que ñun xamuñu LONASE, waaw.
Fi mu nekk ngay wax ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu nguur gi, nga xamante ne mën nañ leen jàppale, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu jàppale si ñu si rek, ñu wax maire bi tamit mu gën ñoo jàppale si lii tamit, parce que lii metti na trop, metti na trop, wax dëgg fa Yàlla. Ku ñu ci jàppale daal ñu jël. Maire bi moom mi ngi liggéey moom, naam, wax dëgg mi ngi liggéey, mais nag xalangu moo dajul suuf. Waaw, mais bu ñu gënoon a jàppale tamit mu baax.
Waaw. Dama dégg ni am na ñoo xam ne jot nañoo génn seen bagage yi yóbbu ko feneen.
Waaw.
Tey nan ngeen mën a, da ngeen di fanaani feneen wala fi ngeen di mujjee fanaan?
Ah, dañuy fanaani feneen rek, koo xam ne am nga mbokk bu la mën a fat nga dem fanaan foofu, loolu rek la. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Lii nii dañ koy naqarlu parce que ñu dëkk si kër gi, waaw, ñuy porter volonté. Lii nii dafa métti, dafa métti parce que dëkkuwaay bi nii gis nañ ci ndox mi, ndox mi lii kenn mënu see nooy, kenn xamul li ndoxu lan la. Vu que état la ne du si kër gi kese, presque si koñ gi lépp la. Koñ yi, kër yi bëri fii nii dañoo gis ne lii nii ndox mi mu ngi génn, mu ngi reflété wu, mu ngi génn carrément ci biir kër yi. Li métti na lool, ñu ngi koy naqarlu nag. Étant jeune nekk si koñ bi, métti na lool, ñu ngi dund ak ndox mi nii. Gars yi, maire yi fii si kër yi munuñ togg, munuñ seen naan ak xet bi ñuy nooyee nii, li métti na trop daanaka. Waaw, loolu lañ amoon lu ñu waxoon. Ñu ñuy souligner képp ku ci mën a jàpp, xeebuñ kenn nag. Waaw, duñ jël di taf kenn naan diw la wala du diw, mais képp ku ci mën a jàpp rek pour liggéey bi yomb na si jàpp. Waaw, te Yàlla rek tax, loolu la ñuy ñaan.
Tey nan ngeen nar a dundee seen guddi tey fii si biir kër gi?
Waaw, métti, naqar rek, naqar lañ ko nar a dundee parce que lii nii moom neexu ci xol. Waaw, xet bi dégagé moom métti na lool lool lool. Ñu ngi koy noyyi mais neexul, neexul, neexul daal daanaka, waaw.
Tey lan ngay lancé appel tey?
Waaw, ñu ngi lancé appel à autorité, à tous les autorités. Waaw, ñu képp ku ci mën na jàpp rek na si ñëw jàpp. Waaw, te xam ne lii nii métti na lool, lu ñuy dund nii naqar métti na lool. Waaw, ñu ngi ñaan képp ku ci mën a jàpp na si ñëw jàpp te Yàlla rek tax. Waaw, loolu laa amoon lu may souligner. Jaajëf bro.
Sonn lool.
Ah.
Waaw.
Waaw, sonn gi moom xam naa ne foo leen ko, fu ñu ko natt weesu na foofu, ndax ndox mi xasaw na xasaw boo xam
Sama xaalisu luyaas sax moo ci mujjee réer. 30 000.
Déet waay.
Billaay.
Kon yow da ngaa loué fii quoi.
Wax dañ fay luyee di daan doole rek dëkk kaw ga. Waaye fu ñu juddoo, macha Allah, foo fa dem rek di nga dëkk nu la neexee. Suñu dëkkuwaay baax na, waaye daa Ndakaaroo day waar. Waaw, loolu la.
Mais ndox mi dafa ma gis ni dafa xeeñ trop, xanaa ndox mi ndoxu foos la?
Ndoxu foos la. Waaw, ñun xamuñu fu mu jóge. Mu ngi noonu daal. Waa tey daal xam naa ne moom dañuy war a tëdd ci mbedd mi rek. Waaw, ma jox kàddu bi sama mag.
Mais ni nan ngeen di lekkee fii ak naan ak seen bagage?
Tey ay 16 heures kese la. Waaw, ay 16 heures la ne fa tax fekk ma fi sax. Waaw.
Mu mel ni dafa am yenn kër yu mu ñëw ak yeneen kër yu mu ñëwul.
Waaw, am.
Ngeen ne du amul ay problème yu bouché wala affaire yooyu?
Déedéet, du bouché, daa mel ni xam nga LONASE la wala.
Waa, ndax ñoom mot na ñetti kër ci koñ bi. Waaye ñoo gën a métti le.
Yéen a gën a métti le.
Waaw.
Tey nan ngeen fas yéene tëddee tey guddi gi?
Looloo jaaxal ñëpp nag. Xanaa ñu def ko yëfum pël rek, fanaan ci mbedd mi.
Seen bagage yi nekk ci biir amul ci yàqu wala?
Am na yu ci yàqu, ndax nee naa la sama 30 000 réer na ci ndox mi.
Loolu moom dégg nañ ko, 30 000 moom xam naa dinañ la ko fay.
Waaw, loolu laa bëgg.
Léegi nag problème bi mooy amul yeneen bagage yu ci yàqu?
Lépp ñëpp a yàqule. Ñii seen tissu yu baax yi yàqu nañ, du jasneer du leneen, lépp foo loo mun ñoo xam li yàqu daal. Bëri na.
Mais ndox mi dugg na ci biir néeg wala dugg?
Dugg na ci biir néeg yi, dañoo fomp di tibb tuur ci biti. Waaw.
Mais yéen a ngi rawale yenn bagage yi wala?
Man mii rawale naa li ma jot a am ca kër ga la. Waaw, damaa mënul a fanaani sama kër xarit, bàyyi sama njaboot ju sew jee. Ñu nga ne la du man kese. Waaw, waaw, jërëjëf. Waaye ba aca am ngooni dami.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wër. Waaye ñun de sonn nañu. Ñun depuis barke semaine bii, bu asamaan si tawee rek amuñu suñu jàmm jeex na. Ndox mi fii lay jaar, day dugg. Dañoo mujj jël ay pied nii, daal di tegle ay ñaari muul pour nga teg benn muul dugg, doog a dugg sa biir néeg ndax ndox mi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla daal ngeen dimbale ñu ci autorité yi ak Macky Sall, bu fekkee dégg nañu, bu fekkee yëfam la, mu jàppale ñu, dimbale ñu rek te Yàlla tax. Ñun ay dañoo ñëw fii rek pour daan doole. Dañoo dëkk fii luye rek di daan suñuy doole. Ay jigéen lañu, di daan suñuy doole, di wut lu ñu jëriñoo, lu ñu jàppale suñuy njaboot. Waaye fi mu ne nii tey kenn talul kenn, taluñoo xëy. Xam naa suba sax duñu xëy, ndax xam naa lii kenn mënu cee xëy bàyyi sa néeg, ndax xamoo balaa ngaa ñibbisi, ah, ndox mi dugg sa biir néeg. Yaa ngi am sa frigo, yaa ngi am sa leneen ak sa leneen, mën naa yàqu te dangaa tës tësi ba am ko. Ñun daal bu ñu ngi ñaan ndimbal rek te Yàlla rek tax.
Mais ba coupé ngeen courant beeg yooyu?
Coupé nañ ko. Ah, courant mënuñu koo coupé, parce que suñ ko coupé kër gi doo am foo jaar. Man am nañ benn néeg moo am courant rek, taal nañ ko ndax ëtt bi mën a leer, ndax mënuñoo nekk ci lii. Xam nga ni jaboot bu nekk ci lii fii, wax dëgg Yàlla métti na, mais amuñu ñu ñuy def.
Mais dencoo leen fi woon ay lekk ak ay naan?
Non, non, wax dëgg Yàlla jotuñoo denc ay affaire. Waa ceeb moom amoon nañ ko, mais loolu yëpp garaaw. Ñun buñ ñu dimbalee rek, ndox mi set ci kër gi rek, ñu mën a toog daal, mën a xëy daani suñuy doole jëriñu rek, macha Allah. Mais nag pour ñu génn dem liggéey pour indi ci kër gi, wax dëgg Yàlla fi mu ne nii tey mënuñu ko.
Benn autorité bu ñëw taxaw leen?
Ah noonu, gisuñu si suba ba tey kenn ñëwagul nag wax ñu fii ak fee. Xanaa doomu Gando Sarr bi daal moo fiy jaar rek masawuñu, ñeneen quelques nit ñi ñëw di ñu jàppale, suñu mbokk séeréer yi, ñu góor ñi ñu ak suñu borom kër yi ñëw nañu di ñu moo ñoo gas lii yëpp ba ñu am kii tuuti. Léegi suñu benn mbokk moo ñëw léegi, muñ koy wax Babacar, moo ñu indil pompe bi sax pour génnee ndox mi nii, ndax yërëm ñu rek, amuñu fuñ nu ñuy def. Man mënuma génn sama néeg, man maa ngi sama frigo, maa ngi sama télé, te mënuma ko fee bàyyi. Ñi mën a dem nag dem nañu, mais man mënuma dem, damaa tàllal.
Est-ce que solution la nga fanaan fii ak xet gi ni mu mel nii?
Ah, mais soli nooy def, sa alal doo ko bàyyi fii, xamoo ndax ball na, xamoo ballut, nga bàyyi fi sa alal nga dem, loolu tam wóorut. Waaw, da ngay tàllal Yàlla rek, xam ne Yàlla moom moom lépp, yal na ko defar, yal nañu saafara li ñu nekk. Mais métti na trop, parce que ñun ay jigéen ñi neen lañu fii, ñu ko boo xëyee yaa ngi wut loo am, ñu ngi ci fóot mi, ñu ngi war a dem xëy liggéey, mënuñu def fi dara, dañoo toog rek jàpp si Yàlla, mënuñu togg sax pour lekk. Wax dëgg Yàlla sonn nañ trop, sonn nañu moom. Mais nag ñu ngi ñaan autorité yi, ku ñu mën a dimbale rek te Yàlla tax, tàllal nañ la loxo rek nga dimbale ñu te Yàlla rek tax, nga jàppale ñu ndox mi set suñu kër gi rek, ñu mën mu ñu xëyee ñu mën a dem seeti leneen. Mais lii ñu nekkee moom, wax dëgg Yàlla metti na trop. Ñu ngi ñaan nag ngeen dimbale ñu. Wasalaam, jaa ngeen jëf.
Li xew fii kay mooy coono àdduna. Gis nga ko, ndox mu bon mi puusal, gis ngeen ndox mi. Arafat moom chaque jour politiciens yi dañ leen di fen, ñu nangu fen yi nag. Cheikh Bakhoum lu mu fi waxoon, ñaata milliards day fen. Man doo maa ko wax, meeru koñ bi. Xool leen, xool leen booy yi ci kaw échelle la ñuy jël di yéeg, ñu ñuy fen rek. Xoolal maire bi, ñun mënuñ. Yow da ngay tëdd sa néeg tranquillement, ñii duñ tëdd. Am na yoo xam ne nii yërmande bokk. Macky Sall bu fekkee mën nañu dimbale mu dimbale, bu fekkee mënu ko nag mu abal ñu, ñu xool leneen. Loolay wax ji, koñ bi sonn nañ de. Ñu bëree ngi nii, xool, waaw, xam nga ñu bëree ngi nii, xam nga tey yow tey maa ngi dëkk fii, ñun ñëpp ñoo yaroon fii, lañ juddoo, fi lañ màggee, mais mënuñ tëdd. Da ngay tëdd fii ba pare bàyyi say mbokk nawle ci ndox mi nii. Lii dafa ñaaw sax. Am na yoo xam ne ba pare ñu naan Sénégal Grand Yoff am na ay milliardaires, ay fen la, jàppale wuñ kenn. Fii ku am sa bopp nga fi nekkal, jéem leen li jën seen bopp. Xam nga lu ma la loolu daal laa ci gis man.
Tey nga yaakaar nga ne tey lan moo ci mën a def saafara lii nii am fi?
Ah, ku ñu jàppale ñu jàppale la, amul leneen. Ku ñu jàppale, ONAS lañu wax.
ONAS, Bamba Diop moomul ONAS de, maire bi moomul ONAS, nay leer. Ñu bëri xamuñ lool nag, dañ ko bëgg a sëf dinaan maire bi, maire bi mënu ci dara. Maire bi këram sax day taa pour mu leer. Nañ ñu dimbale. Affaire bi xam nga lan la, Macky Sall ponkal mi mooy daj dëpp gi, moo ñu mën a lijjanti, mais ñeneen mënuñu lijjanti keneen. Ay ñoom ñi ngay dégg police ay fenkat lañ, ñoom ñëpp ay fen. Dañoo sonn ci ndox mi. Ndox mi bi xoola avant ñuy judd ba léegi ndox mi. Xoola maire bi, maire baa ngi nii.
Mais ndox bi li ci gën a Quoi, dafa xeeñ.
Fa la yëg. Ndoxu foos la, ndoxu foos. Ñun xoo déggoo, ñun Yàllaa ñuy dimbale. Ñun dee nañ bu yàgg, dañuy dox rek. Ndoxu foos lañuy noyyi. Pama Diop jàddal ko ñu maire bi jàddal. Ndox mi fépp ndox la. Kon buñ ñu sonal di politique suñ dëkk bi. Cheikh Bakhoum duul nañu ne 15 ñaata 4 milliards 5 milliards fan an 5 milliards yi. Xanaa kër gu ne 1500 la yor. Dañuy duul. Waaw, affaire bi loolu ñoom dañuy fen ni ñuy nekkee nañ ko ba. Macky Sall nag la ñun ñaanuñu kenn, Macky Sall la ñuy waxal, moom mooy ndeyu mbili gi. Nañu lijjanti wala ñu lijjanti suñu bopp. Élection yi bu jotee ñu def nii rek, amul leneen, loolu la rek ah.
Ah, lii daal moom mi ngi noonu daal. Xam naa daal situation bi moom doy na waar. Xam nga ndox yi nekk fii, ah, eaux usées yi nekk fii nii, xam nga ku gis ku xool li xam ne lii ay ndoxu bouché la. Yaa ngi dégg, canal bi moo refoulé wu dugg ci biir kër yi te kenn mënu ci dara. Comme ñun nag dañuy wasul àq, comme ñun ñoo fi nekkal maire ñu représenté ko ci biir koñ bi. Ñëw nañ dugg xool état yi ak nit ñi ni ñu toogee. Waaw, léegi nag maire jël décision am, kër sëram la ne nañ gi évacuer sax yenn nit yi pour ñu dem tëddi fa. Waaw, cas bi nag du maire bi, affaire bi du maire bi, affaire bi du loolu, affaire bi état la. Parce que bu Cheikh Bakhoum toogee ci télé ne waa Grand Yoff déployé nañ lu mot 5 milliards pour assainissement te ñun gisuñu dara, affaire bi day garaaw.
Mais 5 milliards, xalaat nga ne xaj na ci HLM Grand Yoff?
Ah, man 5 milliards sax dama yaakaar ne 5 milliards c'est petit pour Grand Yoff, quartier bu doy na Grand Yoff.
Pour traiter ndox mi rek 5 milliards.
Non, 5 milliards bu fekkoon ne li muy wax dëgg la, 5 milliards yooyu bu doon am na. Doon nañ sax def as tuut ba nga xam ne lii refoulement bi du am. Mais lii wane ne 5 milliards dara ñëwu ci, dara du ci dëgg, mooy wane lii, moo koy wane lii rek firndeel na ko. Kon li ñuy wax, xam nga, kon nañu bàyyi naxaate bi, nañu bàyyi population bi ñuy nax, di wax dëgg. Grand Yoff, maire kese mënu ko yor. Wàllu assainissement du wàllu maire. Maire suba ba tey mi ngi fay ay auto pompe. Heure bu ñu pompé oto yi, ndox yi refoulé waat. Kon maire li mi ngi def lu mu mën.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat tey jii nii am na ñoo xam ne seen kër, d'accord, mi ngi ball, mais ñi nga xamante ne ñoo ngi dëkk Grand Yoff, ñu ngi seen vie mi ngi en danger, parce que tey jii nii xale yi gis nga ñu ngi dugg ci biir ndox mi, ndox mi yëpp ay microbe la yéenu mel.
Mais loolu moom dëgg la, parce que ñu ngi naan sax coronavirus, mais coronavirus sax dañu gul fii ci biir dëkk bi. Kon xam nga ko ñu ngi si danger, ndax sibiru bi ngay gis nii ak saqat bi fan yi xew fan yëpp, corona moo dellu si. Kon lii xam nga ne lii bu ko ay nit di dund, nga xam ne mbir mi doy na waar. Ñun nag ñu ngi ñaan, ñu ngi interpellé état la ñuy ñaan mu dimbali ñu, comme moom moo fi nekk pour dimbale doomu aadama yi. Mais nañu dimbali ñu bàyyi naxante bi. 5 milliards yi ñu wax, nañ ko déployer te Yàlla tax defar suñu assainissement. Sonn nañu. Non, franchement, waa Grand Yoff, waa Arafat sonn nañu. Te lépp lu ñëw nag ci épaule maire lañ koy teg, te maire deful dara. Maire bu dara nee bëreet, ñun ay employés, ñun ñëpp ñu jóg taxaw, te loolu lañ mën. Xool loolu ay moyens, ut ay auto pompe, pompe ko, te loolu mënu ko fi jëlee. ONAS comme moo ci mun dara, état moo ci mun dara, nañ ñu dimbali. Waaw, naxaate yi nag ñu bàyyi ko. Loolu rek lañ bëggoon wax. Merci beaucoup.
Waaw, ndox bi di ball moom liggéeyu ONAS la. Ñu bëri nag ñu ngi fen naan ay maire bi, maire bi dañuy duul. Léegi maire bi kooku woo na ma man, nee na léegi ñi amul fuñ fanaan nañ dem kër magam bi, magam baa ngi nii, fa la ñuy fanaan ci kaw. Xam nga ku leen jox fuñ fanaan moom pour mu leer, man loolu kese laa am lu ma leen wax. Nañ bàyyi duul te wax maire bi bu fekkee dañu koo een, nañ dem, seen problème la ak moom, mënuñ ci moom dara, Yàllaa ko fi teg, moo ko fiy jëlee, nañ muñ. Yenn yi duul la, loolu la, amul kese.
Yow kan instant bi tegoo ko maire bi, yow kan nga ko teg instant
Man maire dafa mën ci lii dara. Yow ku dul maire sax da cee mën dara. Nañ ñu dimbale, dañu bàyyi di duul naan maire bi di ko jaxase population, mënuñ ko jaxase. Gis nga booy, nguur Yàllaa koy joxe, nañ nangul Yàlla dogal, loolay wax ci. Pama Diop joxe na këram pour ñëwee dem fanaan fa séeréer si, ku amul foo fanaan demal nga fanaan fa, loolu kay jeex na. Luñ bëgg.
Mais Ndo, attends, solution bi du nekk sa kër di joxe ay nit ci kaw terrasse. Solution bi mooy ñu réparer lii ba nit ñi dellu seen kër.
Mais moom mënu koo réparer, état koy réparer, ONAS mooy ñëw ñu defar ko. Mu ngi ciy dox lu mu ci mën, dañuy def ndànk. Affaire bi dañuy def ndànk, amul leneen.